Fàttaliku ngeen armada bu Donald Trump bi mu doon diri di ko yóbbu ca Iran, di ko nappaale ci négociation yi nga xam ne mi ngi doon am. Fan la mujj? Fenn. Maanaam est-ce que dawuñu sax? Parce que 1000 kilomètres wala boog 800 kilomètres, képp ku ko àndu ci nit koy ragal mu laal la, mel na ne bu dul dawit jege na ko wala boog nuru na ko. Négociation yooyu nag fu mujj mooy dafa mel ne Iran moo mujjee amee position de force, parce que bu ñu xoolee ni muy demee, dafa mel ne ñoom ñoo ci nekk. Bu ngeen fàttali ko, fan yee ci ginnaaw am na négociation yoo xam ne nii mi ngi am woon Turquie, wala boog mi ngi waroon a am Turquie, te iranien ne du fa amee, Yaman lañ ko yóbbu. Américains yi lànk au début, mais dañoo mujj fekk si leen. Même ci biir négociation yi, liste bi nga xam ne israéliens yi amee nañ ko, dañoo wax ne en fait israéliens yi amee nañ ko mooy li nga xam ne ni moom la Amérique di négocier, mooy li Israël bëgg. Moo tax moo xam ne israéliens yi amee nañ ko. Donc israéliens yi ñooy dicter li nga xam ne ni moom la Amérique war a ŋàbb ci négociation yi pour laaj ko iranien yi. Da caa bokk nag ci laaj yooyu nucléaire yi, waaye bi gën a am importance ci israéliens yi mooy missile balistique yi. Programme missile balistique yi daal, israéliens yi nee nañ loolu menace la ci ñoom, donc dañoo war a def la tout ba arrêté ko. Beneen bu ci tege mooy jàppale gi nga xam ne nii Iran mi ngi koy jàppale waa Hezbollah Liban ak di ko jàppale waa Ansarullah ca Yaman. Ñaar yi tamit teg nañ ko ci taabal ji. Iranien nag ñoom dañ cee boole seen fermeté goo xam ne nii, maanaam dañ ne daal lépp loo xam ne nii teg ngeen ko ci taabal ji lu dul nucléaire, ñoom duñ ci wax. Nucléaire la ñuy négocier, aywa nañ wax ci nucléaire. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg a négocier leneen, duñ ci wax. Bu dee guerre moo fi sës, aywa nañ ci dem. Donc kon mel na ne négociation yi iranien yi fexe nañ ba def ko ci nucléaire kese lañ war a wax, leneen lu mu mën doon pare nañ. Bu échecgee, xeex moo fi sës, aywa. Te booy seetlu, dafa mel ne iranien yi dañoo jàpp ne xeex daa munta ñàkk, moo tax ñu daal di amee programme ku war a xeex ba pare taxaw foofu di leen xaar. Waaye daal négociation yi am nañ ci force bu baax. Te it aussi am na benn xeetu missile boo xam ne ni wane nañ ko, mun mel ne genre missile yoo xam ne ni day mel ne drone ci ndox mi, yu dangereux la, mel na ne lool. Ba tax na américains yi sax dañ cee dolli daal ne bépp bateau boo xam ne nii yaa ngi amee drapeau Amérique, moo xam da ngaa yorum marchandise, moo xam loo mënti doon, na nga moytandiku Iran wala boog na nga ko sori, parce que bis bu conflit amee ci seen diggante ñoom ñaar, bateau yooyu sax ay cible la ñuy doon yoo xam ne Iran mën na cee teg loxo. Kon mu mel ne Iran moom, armada bi ñu fi doon wax fan yii yëpp ay nappaate la woon, waaye kuñ jox cër la. Bu ñu waxantee dëgg rek, kuñ jox cër la. Kon xeex bi mel na ne kon Benjamin Netanyahu moo ko bëgg lool fi mu ne nii, waaye américains yi moom mel na ne yëf yi sëfu leen li nga xam ne nii xorom la. Ñu xool fan la wànne mu jékki bëtam, waaye daal affaire yi mel na ne Iran moom mi ngi ci position de force boo xam ne nii loolu jullit bu nekk war nga cee bëgg. Vendredi bi gis ngeen jàm kii Benjamin Netanyahu mu wax ne Epstein liggéeyul pour Israël. Epstein ci mbiri boppam la nekkoon, maanaam di def le tout pour détacher ñaar yi. Waaye dañoo gis tamit ne Jeffrey Epstein mi ngi doon jël xaalisam di ko dugal ci armée boobu noonu, armée bu dëkk bu ndaw boobu noonu, ngir soutenir leen ci yu bari. Ñu gis même sax ci quelques ay photom ci benn jet privé, mi ngi sol benn yére boo xam ne nii armée wu Israël la concerné, wala boog service secret wu Israël la concerné, xaw ma bu mu ci doon, waaye logo baa ngi noonu. Jeffrey moomu noonu sax, kii di Elon Musk day wax ne xale yu jigéen yi nga xam ne nii mi ngi leen doon yor di leen jëfandikoo ak wala boog kilifa yooyu mu doon àndal ñu leen di jëfandikoo, ku ci egsi 18 ans considéré nañ la ko màggat. Maanaam 18 ans daal, boo ci xasee egsi rek, ñoom dootuñ la soxla ci seen yooyu. Maanaam donc moins de 18 lañ soxla woon ñoom. Léegi nag li ñu daan def mooy Jeffrey day def en sorte que boo amee 18 ans, mu daal lay fexe ba daal di def en sorte que ngay def yooyu noonu ñuy tere, trafiqué wala laa ko mën a tudde bu dee TikTok du bañ baat bi sax. Léegi nag boo ci duggee, yow da ngay mujjee taqrib yow tamit, ba mujj gi sa bopp da lay doy sëkk, dootoo tala boole Jeffrey, ndax bis boo génnee wax dañ lay xoolee comme bétu benn trafiquant bu génn wax. Loolu tamit Jeffrey noonu la doon def. Moo tax kii di Elon Musk daan ne képp koo xam ne nii nekkoon nga ci réseau boobu ba am 18 ans, mu dugal la ci mbir yooyu, dañ ñoo war a def en sorte que baal la. Baal gi ñu lay baal xëy na dana tax nga mën a ñëw témoin contre ko moom. Loolu waxi Elon Musk la. Elon nag moom am na ko ci tudd rek, waaye man daal ki nga xam ne ni mënuma koo baal moom mooy seex bi Ahmed Ben Sulayem, mooy ki yoroon tiisoo Kaaba googu noonu ñu ne wax ne da koo jaay Epstein, ñii wax ne dañ ko doon def pour seen ay rituel bopp. Waaye moom tamit xam naa ne daal na ma jégal, waaye ko kàccoore kàccoore la mel ne ndax taq na ci mbir yi lool. Mooy ki doon formelu xale yi massage ak yow mel noonu, sëñ boobu noonu ak i mustaasam man la ci Émirats yi la dëkk. Sëñ boobu noonu mooy tamit ki ñuy wax ne mooy defar, doon def vidéo yooyu nga xam ne day mën a kuy duma waate. Maanaam am na vidéo boo xam ne benn liggéeykatu afghan la jàpp, dañ koo duma ba muy bëgg a dee, te moom nag buñ ko téyelee waa ji moom daa mel ne mooy dóor, après day jël fetalam daal di kii. Maanaam xeet yooyu daal, maanaam ci film yi bu ñu daan seetaan, buñ jàppee benn waaye bëgg mu wax nanguwut a wax, ñuy teg ko ci sees yi yeew ko, yooyu ñu koy def nu mu tudd loolu noonu, yooyu noonu la bëgg lool. Damaa xamul ba xam baat bu TikTok bëgg la am déet, moo tax ñeme ma ko wax, mais de toute façon yooyu la doon def lu baree baree bari moom seex boobu noonu. Waaye dossier Jeffrey bii nii, xam naa ne daal moog dossier bi ci Sénégal gii ñuy wax ci fan yi, ñooñu ñuy woowee borom ñaari tur, ñaari dossier yu war a gaaw a jeex la moom, ndax kii maa ni kese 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 la.
Fan yee ci ginnaaw gis nañ manifestation yu bari yoo xam ne mi ngi doon am ci Iran. Mu mel ne dafa am yeneen yu ci raxoon sax ba tax ay bakkan yu bari faatu ci. Mu mel ne kon force extérieure yi nga xam ne ñu ngi bëgg def le tout pour daaneel Iran, ñoom duggoon nañ ci mbir yooyu ba dugal ci ay mbir yu ci bokkut. Léegi nag am na leneen lu amaat, mooy Iran dañoo egsi ci seen 47e anniversaire u islamique, révolution islamique bi. Xamay ni am na lu mu wax yaa 3 4 jours ci ginnaaw, mooy guide suprême bu Iran. Lu mu waxoon mooy képp koo xam ne nii ab iranien nga, na nga bàyyi xel ne dooley Iran nekkul rek ci ay avion, missile wala yu ni mel, waaye unité wu dëkk bi, bennoo gi. Ku ci nekk war naa mën a wone loolu, ndax li gën a am solo, bëgg am solo mooy dëkk boo xam ne dañoo bennoo. Donc 47e anniversaire bi, na ngeen bennoo te génn te wane seen soutien ci dëkk bi, ndax rek doole nekkul ne rek ay missile rek la wala ay avion de guerre, waaye bennoo gi ngeen di bennoo moo leen di permettre benn force bu jógee extérieur bu ñëwee bëgg leen a dugal ci lu nekkul ci yéen, ngeen mën a résister loola. Mu mel ne iranien yi wuyu si nañ boobu woote, ndax dañoo wax ne ci lu toll ci 1400 dëkk ci biir Iran, lu toll 23 jëm 26 millions iraniens génn nañ ngir manifester wu, wane seenu soutien ci Islamic Republic bu Iran. Kon mu mel ne képp ku bëggoon a jaar ci population iranien bi pour jéem am leen looy def, war ngaa xalaataat, parce que nombre de personnes yi ñu gis ci Iran tey, mel na ne c'est la première fois ci histoire ñu gis ay nit ñu mel noonu daje ci dëkk boobu. Kon nag képp koo xam ne nii yaa ngi jàpp ne war ngaa mën a daaneel nguur ga ca Iran jaar ci nit ñi, yaakaar naa ne bay woon nga seet beneen yoon, waaye yoon bii du dox. Te yoonu arme yi tamit mel na ne daa nërta dox wala bokk nuruwu ko, ndax gars yi nga xam ne ni ñoo bëgg a daaneel nguur ga, dafa mel ne daal ba tey ji seen i kattan da leen ko mayagut wala bokk seen i fit da leen ko mayagut. Iran dëkk la boo xam ne nii unité moom ma nga fa, donte nag am na ay ñu nekk ci biir ñoo xam ne ni xëy na comme ni mu amee fépp nag di jaxasee ka déema def la tout ba dellusiwaat ca nguur ga, comme ay prince yu njëkk yaag ña nga xam ne ni affaire royaume ga lañ doon dund ak yooyu. Waaye dëkk bi daal, yàlla na ko Yàlla protéger, yàlla na ko Yàlla taxaw, ndax daal dëkk la boo xam ne nii sac la ci jullit ñëpp, comme ni ma koy faral di waxee. Ci biir manifestation yu iranien yi nag, dafa am leneen lu intéressant lu ci am, ndax Jeffrey Epstein ay coowam ñëpp ngi koy dégg, waaye dafa am benn affaire détail bu ndaw boo xam ne nii gis nañ ko ci dossier yi Jeffrey Epstein, mooy benn yàlla lu ñuy woowee yàlla ab xiram, bokk naa ko woowee noonu, ab xiram boo xam ne nii dañ ko daan jaamu bu yàgga yàgga yàgg avant même islam, ñu koy wax Baal. Baal nag xëy na dana am ñu ko xam, même bu fekkee jàngkatub alxuraan nga sax, quelque part mën naa am bu prononciation bi xawee wuute tamit da nga ko gis quelque part ci alxuraan. Baal moomu noonu, israélien yenn yi laataa ñoo nekk ay juif dañ ko daan woo ci seen ay soxla, maanaam surtout bu jëmee ci mbirum taw ak mbirum mbay ak xeet yu ni mel. Loolu daal la ñu wax. Am ñu ne Jeffrey Epstein dafa am compte banque boo xam ne nii turu Baal la ci def. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax tamit ne da ko daan jaamu ci yeneen i mbir. Waaye toute façon loolu noonu, Baal moomu noonu moom la iranien yi tabax ba mu jekk, defar ko ba mu jekk, daal di koy defal benn étoile David, daal di def drapeau Israël, def Donald Trump, def drapeau Amérique, daal di boole lépp taal. Nii la ko iranien yi defee, lépp lañ taal. Donc kon mbir yi mel na ne lu symbolique la fii jamono ji toll pour wane ñan ñooy ñi nga xam ne ñi ñu satanique lañ. Mbirum seytaane képp la ñuy def, ay rituel ak i jaamoo ki yu bari, parce que Baal moom sax dañoo wax ne ay xale lañ ko daan jox. Te bu ñu xoolee fan yee ci ginnaaw, am na tamit ci dossier Epstein yi ñoo xam ne dañ daan wax ne ay xale dañ doon tuur dereti xale. Kon yépp war naa mën a am rapport ba léegi si toute façon du sore. Waaye iranien yi moom seen démonstration tey bi am na solo trop ci côté yu baree baree bari. Moo tax signe bii di signe bu tuuti boo xam ne def nañ ko, ñu bari buñ comprendre kan mooy Baal, xëy na mën nañoo bañ a xam lan moo tax iranien yi tabax statue ba pare taal ko. Kon nag lu symbolique symbolique la, comme ni ma ko doon waxee rek, lépp loo xam ne mbirum satanique la ci àdduna bi fi mu toll nii, am na lien ak guerre yi, am na lien ak nangu yi ñu jéem a nangu suuf yi, rey yi, bakkan yi ak lépp. Te mal na ne dossier Jeffrey Epstein yi leeral na ci lu baree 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 bari. Kon nag ñu gisee ko noonu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.